Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokki, tey la dibéer. Dibéer mooy dimaas, tombeeg 8 fan ci weeru rakki gàmmo ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 14 ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021. Mbokki, tey di 8 fan, dëjëwut ak lim bu fat, bis bi tam rafet na. Kon lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ci tere rek wattandiku tey mooy ku ci watu mbaa ku ci tàggoo tukki. Kon dimanche, mbokk yi, deesu ci tàggoo tukki, waaye deesu ci watu itam. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi ngi war a dajeek altine, war a tombeek 9 fan ci weeru rakki gàmmu. Mbokki, suba di 9 fan, moom itam dajewut ak lim bu fat, bis bi tam rafet na. Kon suba lépp rafet na ci. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi, mbokk yi, liñ ci waxtaane tey mooy góor gu néew kàttan ci wàllum sëy, liy dolli kàttan ci wàllum sëy, góor gu néew doole. Kooku dañ koy wax ne ko soo ko mënee na nga wut reeni keng, reeni daqaar, reeni sulukum, reeni sanjeng. Benn bu ci nekk rek nga wut ci lu mat ñaari reen. Reeni keng nga wut ci ñaar, reeni daqaar ñaar, sulukum ñaar, reeni senjeng ñaar. Bu nekk ñaar, nga xooj ko ci bitéelu Evian bi def 1 litre, bàyyi ko ba mu saf, nga segg ko, di ko naan kaasum ndékkikaay boo julee timis. Boo julee timis rek nga naan ci kaasum ndékkikaay, mbaa nga def ko suba ak ngoon, incha allahu rabbi. Mu mel ni ku ko def dana dolli kàttan ci wàllum sëy, muy ñi nga xam ne dañoo néew doole ci wàllum sëy, incha allah lii dana dolli kàttan, mbokk yi. Kon loolu la ñu indi woon ci yóbbalu tey bi. Ñu wàcc suñu kàddu foofu ba suba ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.